Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di am mbégte, kontaan te ànd gi nga xamante yéen a ngi koy ànd ak suñu chaîne bi nii di Akba TV. Waaw, tey nag ñu ñëw rek si vidéo yi nga xamante ni vidéo yu daw daw yaram la, yu métti si gis, ndax jàkkaarloo leen vidéo bii nii rek, ay ndaw yoo xamante ni waaw, dem nañ ba gisatuñ seen bopp si li nga xamante ni moo di seen réew. Ñu jël yoonu suuf bi, ñii jël yoonu gaal gi pour wuti ji luñ mën a dundalee seen njaboot, dundalee ko it ak seen famille. Waaye xoolal lan moo leen fekk ci yoon bi. Ndeysaan, li metti na trop, tiis na lool, te kenn waralu ko du état bu cuune. Ndaxte man bu ma gëmee ne yow teg nañ la nga doon président, ñëpp yaakaar la ngay doxal, te ñi nga àndal doxaluñ, ñi nga àndal nekk tamit ay sàcc, guddi ak bëccëg ñuy sàcc alali jàmbur yi, nga teg ci sa bët, te kenn nit rek li mu sàcc 100 ans du ko jeexal, ndaxte doyewu ko dara, mënu koo dundee ci kenn nit. Nga bàyyi saw askan di souffrir, sa askan nekk di dee ci désert bi comme ay weñ, di dee ci ndox bi, te yow doo comprendre sax. Ñu ñëpp ay sën lañu, te réew ay ndawam ñoo koy defar. Te Sénégal ji ndawam yaa ngi daw di génn Sénégal di uti ji lu ñu am, di dee ci yoon bi. Te yow mi nga xamante ni yow yaay suñu président, mën nga koo régler nu mu gën a gaawee ba coono bii ne ndaw ñi di dund lépp jeex. Mais président defoo ko, sàcc yi nekk sa wet ñépp nga war a teg ci yoon, ñu génnee alalu askan bi, nga jël ko delloo ko askan bi, askan bi mën a toog seen biir réew pour liggéey ngir seen réew. Mais président Macky Sall, jamono ji metti na, sa askan ñu ngi yuuxu, te nit bu la tegee yaakaar la dem ba amatul yaakaar ci yow. Soo waxee du la gëm, su la gisee sax ay rek la lay yéene, du la yéene mukk lu baax ngir coono bi nga ko teg mu di ko dund. Nga mën koo régler ci ay minutes te defoo ko, nga toog di leen seetaan, ndaw yi nekk ci àll bi di dee ngir lan? Luñ uti mën a ko dundee ak seen njaboot. Loolu dafa ñaaw te dafa métti. Te yow président Macky Sall nag, xanaa image yi ngay yi nit ñi di gis, yow doo ko gis, wala lii nit ñi di dund ci réew mi, yow dañ la ko waxut, wala danga koo gisut, wala danga koo gis te lijjante woo askan bi. Jamono ji nag, kii nga xamante ni mooy ministre bële ñëwoon na fi di Espagne ne ay wee dalay indil li nga xamante ni moo di ay sarax pour nga mën a aar sa géej. D'accord, si la bokk nga aar sa géej, sarax ba nag jël ngeen ko, mais l'essentiel na ne nga defoon ay usine fii biir Sénégal, ndaw ñi mën cee wut ay xëy di liggéey, di leen fay salaire bu baax. Xam naa ne moo gën a yomb jamono jii ni nga bëgg a arrêté ndaw ñi si yoonu tukki bi. Ku gisul foo jëm, fi nga dëkk gisoo foo jëm, xamoo foo jëm, nga xëy di souffrir, loolu presque mook dee ñoo yem. Jël sa bakkan bi nag tay la ko si géej gi, benn nga yegg, benn nga dee, ñoo yem képp. Ndax coono bu ñuy dund si biir réew mi métti na, métti na, te war nga see mën a jóg nga dox ci ak nu mu gën a gaawee. Ndax yow boo bëggoon sa askan, TikTok ba nga ko tëjee rek, waa TikTok ñëw nañ fi pour nu ñu def bañ bàyyi TikTok. Instant boobu mënoon ngeen doon santage boo xamante ni ndaw ñu nekk si biir TikTok bi di liggéey, chaque mois ñu mën see am lu ñu dépassoo. Mais defoo ko, danga leen a bàyyi ñu dem. Mu wér na la yow ñii nii nii gis nañ li Sénégal yi di liggéey si TikTok, ñu si gis seen bopp. Nga war a mën a xeex li ñu siy gisee seen bopp, Sénégal yi gisee seen bopp, te defoo ko, nga toog di leen seetaan. Muy jëf ju métti, jëf ju ñaaw. Mais man jamono jii nii askan bi doyal nañ ci yow, képp ko fi bëgg a tegit doyal nañ ci moom, rawatina ki nga xamante ni mooy Amadou Ba. Barki demoo Njaay, naka ngay yoree Ne da nga bëgg a jiite Sénégal, ni sa réew di taseeg beneen réew muy Gambie, nga toog naan yéen nañ machine yi nañ tasee ji final. Loolu concerné wuñu. Nañ ko dóor dóor yu métti nga war a ñaan lu des ci kanamam, Yàlla jàppale ko ba mu fekk ñu final, ñu tasee fa, ñu mbuqi ko mu dem yoonam. Mais nga toog naan yel nañ machine yi la, yel nañ tasee ji final la, ñu kenn xamul. Nga ne yow yaa bëgg a jiite réew mi, yow mënoo jiite sax sa kër ba bëgg a jiite suñu réew. Man lii nit ñi di laam-laamee, dama jàpp ne yow moo nekk ci yow. Guinéen bu ñu lay ji nga ku bëgg sa réew, nga ne yow mii nii yaay, yow yaa bëgg a xëccoo ji nguur, jël pour remplacer ki nga xamante ni mooy président, nga ñëw di ñu teg ci gàcc yi nga xamante ni kenn xamul complexe cam.